Vraiment tey ñoo ngi yeew ak tiis bi, vraiment di ñaan Yàlla kenn bañ ci gaañu, waaye tamit kenn bañ ci dee, parce que lu may wax sànq rek, affaire immobilier dafa nekk lu doy waar, te war nañ ñun ñëpp posé wu question pour xam autorisation construire yu ñu délivré ak yu ñu joxe. Waaw, mais dafa am ay zone d'ombre yoo xam ne leeruñu. Li ñu mun wax rek mooy vraiment am nañ naqar, parce que immeuble bu mel nii xëy daanu, ñi ñi yàq seen liggéey, xëy na peut-être Yàlla bu mu am ñi ñàkk seen bakkan, nekk na daal lu xaw a doy waar daal. Waaw, faut que vraiment autorité yi jóg si pour xool loolu balaa ñuy délivrer autorisation construire ak yooyu yëpp, ñu xoolaat ko bu baax daal, ñu saytu ko, parce que normalement immeuble bu fekkee ne def nañ ko lu nga ko war a defee, warul daanu si lu ñu xalaat, parce que man si laay yëngu.
Délégué de quartier bi di wax dafa am trou bu ñu doon creuser, est-ce que du loolu moo waral effondrement?
Bon, je ne sais pas, fekkee ma ko, mais man en tant qu'acteur immobilier, lu ma mën wax rek mooy autorités yi war nañu xoolaat daal autorisation construire ñu délivré, parce que des fois, ah, xaw ma nag, Yàllaa xam, des fois nit mun am benn autorisation construire R+3 wala def fondation R+3 ba pare def lu ëpp, te bu defee lu ëpp, forcément affaire du mën a tenir. Donc c'est des zones d'ombre là yoo xam ne enquête dina ko déterminer, dina ko wax, incha Allah.
Ñu ne ñi dëkkoon ci boor bi wala ñi fa nekkoon alerté woon nañu ba préfet d'ailleurs suba la fa fas yéene woon ñëw def visite.
Est-ce que, ah là là, vraiment médecin après la mort, comme on dit, médecin après la mort, ah, loolu mooy dëgg.
Alors message bi ngeen lancé itam boo paree.
Message bi may lancé mooy war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax, parce que àdduna bi amul solo te fii léppay jeex. Autorisation de construire yii, bala ñu kaa joxe, war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Mairie yi war nañ gën a étudier immeuble yi ñu fi def, ñu fi def, parce que aussi am xaalis neex na, mais tamit nañ def lépp, nañ ko teg si yoon, parce que lu teguwul si yoon rek, ah, faw problème am wala tiis am. Moo tax loolu daal nañ ko war a ñaaxaat daal autorités yi, ñu gën ci gëstu, gën ci farlu bu baax a baax, gën ci liggéey liggéey bu mucc ayib, parce que genre yi buy am, naqar bi day doy waar, dommages collatéraux yi, parce que dina am ñu si gaañu, dina am ñu si blessé, dina am ñoo xam ne day ñàkk seen liggéey, parce que boo leen xoolee immeuble bi, rez-de-chaussée bi usage commercial la, donc forcément am ñoo xam ne tey comme ñu nekk supermarché it ñàkk nañ seen liggéey, donc loolu aussi doy na waar. Waaw, war nañ ci xoolaat bu baax a baax daal, incha Allah.
Ay 18 heures yooyu la benn waay ñëw, nee na maçon la, nee na paa bi moo ko yebal, nee na nañu quitté tey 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 tey, mooy barki dëmb ci ngoon. Léegi bu ñu ne ko nan la ñuy quitté, nan la ñuy quitté te ñun amuñu sommation, kenn joxuñu benn sommation, kenn joxuñu benn sommation. Après ci la ñu dem mairie. Bu ñu demee mairie, waa mairie ñu ne ñoom amuñu, ñoom joxuñu leen autorisation, ndax ñoom waaye bu ñuy waxal sax ci biir mairie bi, nee na autorisation buy dugg ci mairie bi moom moo koy visé, bu ko visé mu daal di ko jox boromam, te ñoom gisuñu autorisation bu ñuy joxe. Kon ñoom lu ñuy def noonu ak di teg ay camion am ci droit. Léegi nag ñun ñu ne leen comme yeneen ñu fi teg te ñun dañuy fay suñu juuti, yàgg nañ fi tamit, au moins sax ngeen jox ñu délai wala ngeen jox ñu sommation bi nga xamante ne ñun dinañu préparé wu ci entre temps boobu noonu ñu wut beneen place. Léegi moo nekkoon barki dëmb, dëmb ci ngoon, ci suba noonu bu ñu xëy rek, man 6 heures du matin man maay njëkk a xëy ci place bi, parce que man ndekki laay jaay ak añ. Bi ma ñëwee ma tëj sama place, ma gis 5 camions xaw ma 4 camions yëpp rangaloo muur suñu place. Ci laa woo sama benn copine, kooku day jaay légume, kooku tam dina wax léegi nii. Ma woo ko, ma ne ko fi li ngeen jàpp ngeen bàyyi ko, parce que fii am na fi ay camion te kenn avertiruñu, ñun yéeguñu ko. Waaw, ñun yéeguñu ko, xibaaratu rek. Léegi après ñun noonu la ñu kiiwee, bu ñu kiiwee noonu ñu commencé, ñu ne dañuy gas, dañuy gas noonu, ñu ne dañu génnee suñu bagage yi, ñu continuer suñu liggéey nag. Comme man restaurant laa yore, man mënuma xëy xëy nii rek ma génnee sama bagage yi. Ma ne leen xaar leen ma woo borom place bi, sama mag bi moo ko moom, moo ma doon woo léegi nii, man dama koy liggéeyal rek. Léegi ñu nekk foofu nag ñuy gas nag di gas ba place yi benn instant ci suuf noonu mu commencé di màbb nànk-nànk ma ci suuf. Après man waa ji ñëw mu ne ma yow comme yow sa place bi nii si fond bi la nekk, balaa ñu koy laal doo woo menuisier soudeur mu ñëw mu dindil la si kaw noonu pour bu ñuy màbbal mur bi mu bañ a laal sa bagage. Ma ne leen loolu dafa temp temp nii, mun ngeen ma may ba suba, mun ngeen ma may ba suba, mayu ñu ma nag. Après nag affaire yi nii la ñëwee. Ñun nag tey ci suba bi ma xëyee encore ma gis utile bi mooy supermarché bi, seen vitre bi commencé nag mel nii lu ñu teg lu diis muy kii noonu, ma xam ne lii wóorul. Ci lañ commencé nag di génnee bagage yi. Ñun ni ñuy génnee bagage bi ak immeuble bi nu mu mbabbee benn la, mais heureusement kenn nekk fa woon. Ñun noonu lañ doon dawee, clients yi doon jënd si ci man, ñoom ñoo ma doon jàppale di yóbbu bagage yi.
Nañ fi presque 25 ans, presque bien 2000 lañ fi commencé woon doon jaay. Léegi ñun bi muy gas sax am na lu mu ñu yàqal ci suuf. Waaw.
Gas bi kañ la ko tàmbali?
Gas bi démb la.
Démb la commencé gas.
Démb la gas, mais bi muy ñëw ci biir koor gi la ñëw. Bi mu ñëwee ci koor gi mu ni ñu dama soxla fii ndax man maa moom terrain bi. Ñu ni ko léegi danga ñuy may rek ñun ñu jaay ndax ñun it ay jaboot lañu. Xam nga après ci biñ ne gën a barki démb ci la xale bu góor bi gas ñëw, mu ni maire na ngeen def, ñu ni ko ñoo ngi fi, mu ni ñun ñoo yor machine bi, suba ñooy indi machine bi ñooy gas fii. Ma ni ko waa amul benn problème, ba suba ak jàmm. Léegi ñoom biñ ñëwee di gas, Laal nañ sax su fi ñuy nekk noonu, suñu wet noonu laal nañ fa tuuti. Mais liñ ci naqari donc mooy 25 ans yi ñu fi def ba pare te joxuñu sommation, waxuñu leen, jékki-jékki rek ñëw di gas. Te fi mu ne nii ñun légume la ñu yor di jaay. Légume boo xam ne boo ko yoree di jaay, bu fanaanee dafay yàqu. Mu ngi ne la ñu muur ci ginnaaw ta ginnaaw boutique bi. Loolu rek lañ doon wax pour moom it mu xool suñu diggante moom li mu ñu yàqal daal tamit, waaw.
Non, man lu ma mën a dolli, kii laay delloo njukkal, parce que tey bu sàncee marché bi ba ñun yëpp ñu xaj si, moom mi sànc marché bi benn place la fa am. Xoola caméra bi, xoola caméra bi. Benn place la fa am, man ñaar place laa fa am, mais man sama place yëpp yàqu na parce que immeuble bi moo sës rek ak sama place. Li ma am yëpp si place bi laa ko def. Man restaurant laa fa yor. Waaw, man sama place restaurant la, ñoom ñoo jaay légumes ak fruits. Non, ku doon waaj a tabax moom moom terrain bi. Man depuis 5 ans ñëw na mu dénk ma terrain bi, mu ne moom moo ko moom, solo moom moo ko moom, loolu la ma wax. J'ai pas vu les papiers, mais moom nee na terrain bi man maa ko moom, léegi dénk naa la ko. Mais bien avant moom muy ñëw ne moom moom terrain bi, kii xam na ku moom terrain bi. Man loolu fekkuma fii. 1000 personnes ñëw nañ fi ñu ne ñoo moom terrain bi, mais moom moo mujjee ñëw mu ne moom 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 terrain bi. Mu ñëw mu ne ma léegi toog leen ngeen liggéey, mais bu leen fi yàq dara. Depuis lors ça fait maintenant 5 ans ba tey lii am. Mais fan yii la ñëw, man dama voyagé woon, ma ñëw, ñu ne ma borom terrain bi nee na pour ngeen jógee fii day ñëw gas terrain bi. Si gas boobu nag, xam naa bu mu gasee la gis immeuble bi kii. Man dama xëy si ay booru 8 heures moins yooyu, ma ñëw ma fekk immeuble bi daal. Man Almadies def naa fi 25 ans, fii la ñu am kër. Kër gi après banque bi ñun ñoo ko moom. Fii képp ku fi tabax kër, li nga def ci fondation bi day ëpp loolu, parce que ndox mooy njëkk a génn ak xeer. Ndox ak xeer moom Almadies képp ku fi tabax xam nga ko. Mais ñoom instant yi fu mu nekk nii, boo gisee ñun ñu woo presse pour wax ak ñoom, lu gën a am importance, képp ku romb immeuble bi ngay wax, parce que des millions. Mais am na lu ne suuf immeuble lu valoriser borom terrain bi te ba muy tabax mooy jaaykat yii, mooy man ci laa bokk, ñii ci lañ bokk. Tey nga xëy dem marché jënd sa valeur de 300 000, 400 000, nga ñëw bëgg a lal immeuble yi, ñëw mu daanu, sa bagage yi yàqu, kenn waxu ko. Moo tax man ma woo presse bi, ma ne ko il fallait que ñuy wax, parce que presse bi mën nañoo bañ a xam sax ndax ñun ñoo ne si marché bi. Man moom Almadies ñëpp xam nañ sama tur, marché bi ñëpp xam nañ ma, client bi rek xam nañ boo nekk place Kéba, parce que tey ñu ma woo yëpp samay client lañu. Mais man bu may wax kii moo tax may wax, xam nga jigéen ñi, man maa fi góor si place bi, maa fa am ñaar place, man maa ci seul homme, mais yeneen yëpp ay jigéen lañu. Te tey immeuble bu mu daanoo, ñëpp immeuble bi la ñuy wax, presque immeuble bi la, monde bi yëpp immeuble la ñuy wax. Mais ñu toog si suuf yàq seen i bagage, man sama place yëpp yàqu na, te la fa nekk xayma ma ko te kenn waxu ko.
Nit ki balaa muy ñëw di daaneel, ñun ñii ñun ñooy jaay ci suufu, ñooy jaay suñu, ñoo def suñu taabal di jaay foofu. Moom borom kër gi ki jënd, ki ne moom moom terrain bi, dafa ñëw avisé wuñu, joxuñu sommation, joxuñu dara, jékki-jékki rek ñëw daaneel ay daaneel daaneel, di gas di daaneel. Ba ñun ñii sax nekkoon nañ si sax loo xamante ne suñu benn sécurité amu ci woon. Avisé wuñu, joxuñu sommation, defuñu dara, daa jékki-jékki rek ñëw commencé di daaneel. Te ñun ñii ñëpp munoon nañ cee gaañu, munoon nañ cee def dara. Yàlla mi dara tawul moo def ba ñu ñibbee, ba ñu xëyee dañoo ñëw rek fekk effondrement bi am. Am nañu ko fekkee nag, am nañu ko fekkee immeuble bi effondré wu, dégg nga. Mais lu ñu bëgg a wax moom mooy moom si boppam joxuñu cër, respecté wuñu, faale wuñu. Te ñun waa ki moom terrain bi, waxuma ki moom, xamuñu monsieur loola, xaw ma waxuñu. Dafa ñëw, nit ki boo koy yëkkati fenn bañu ñu jóg de, parce que nit bu ñëwee ba ni moom yëfam dafa soxla terrain ma, ñun dañuy jóg. Bu ñu joxee sommation ni jour tel jóg leen fii parce que damay defar fii, dañuy jóg, bañuñu ko. Mais joxuñu sommation, avisé wuñu, defuñu dara. Daa xëy rek ñëw indi ay tracteur am, indi ay camion am, ñu ñuy romb di buddi di tuur. Te ñun ñii ñëpp nekkoon nañ ci loo xamante ne benn sécurité amuñu ko woon, parce que mënoon nañ ci daanu, dégg nga. Suñuy bagage yàqu na ca, parce que dañuy jëndoon ay dañu li ñu fa def xaalis la bu weex tàll lañ fa dugal. Mu jël suñuy bagage yëpp, ñu ngi ci biir effondrement boobu yu ñu jëndoon ay millions lañ ko jëndee, dégg nga. Parce que nekkuñu fii di jaayontu wala ñuy fawantu. Plus de 25 ans nag fii lañ ko nekk, plus de 25 ans. Am na ay xale yoo xam ne fii la ñu juddoo si suñu kanam gii. Légumes ak fruits kese lañ fiy jaay, dégg nga. Defuñu lu dul daan suñu doole. Boo yëkkati ay nit nag, da nga leen di jox le minimum de respect. Nga ni leen jour tel dama soxla sama terrain. Boo ñu yëkkatee dañuy jóg, dañuy dem, parce que ñun bu lu ñu moomul moomuñu ko. Mais nga xëy rek jékki-jékki rek ñëw daal di ne indi say tracteur ñuy daaneel, di gas, di gas, di gas. Dafa gas ba ndox génn, dafa gas ba ndox génn. Moo tax immeuble bi effondré wu.
Alors mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Ah.
Borom souterrain bi, loo koy wax?
Lu may wax kan?
Loo koy wax borom
Lan ban message nga koy quoi, ban message nga koy jàllale?
Kër gi quoi, ban message quoi?
Dañ li ma koy jàllale kay moom mooy nit ki da nga koy respecté. Booy yëkkati ay nit da nga leen di jox cër, respecté leen. Nga ni carrément jour tel bëgg naa soxla sama yëf, ngeen may ma. Bu ko defee ñun ñu préparé wu jël suñuy bagage ndànk-ndànk dem suñu yoon. Waaye xëy indi say teere, dama ko bëgg a wax rek mu jox nit ñi cër, respecté nit ñi, parce que fii ñëpp xam nañ seen droit. Gis nga doomu aadama da nga koy respecté.